Yóbbu ñu seeg jàmm, ñu am ci réussite totale.
Macha Allah.
Merci.
Ah Diéry, ñi nga war a àndal, dama lay proposer nag ñaata talon ticket nga nar a jënd pour boo ànd ak kook délégation bi nga xam ne ñoo war a gunge nag Diéry, parce que nag parrain d'honneur nga si, partenaire nga si aussi.
Waaw, loolu moom xanaa dañ ciy dellu di sant rek tey, di woo képp koo xamante ni soppee Touba Xéwal la, wala mu ci ànd jàmm, mu ñëw jàppale ñu ci bés bi. Li ñu ciy jàppale nag mooy ñëw ànd ak ñun, gunge ñu ci bés bi, aussi ñëw ànd ak ñun ñu dagg ticket yëpp, ba nga xamante ni lépp day gaaw a jeex balaay bés bi ñëw, incha Allah.
Macha Allah. Ak ñu remercier ko bu baax a baax, moom Diéry Fall la, nekk li nga xamante mooy Touba Xéwal gi textile. Macha Allah, képp ku bëgg a tissu ay super 100 ak li nga xam ne mooy tissu góor ñi sax, surtout moom daa mel ni góor ñi nag la faral de, ah Diéry.
Waaw, surtout xam nga góor ñi moom seen mbir daa jafewul, daa yomb avec nouveauté yi suñu Xaadim yi xewal, muy ñëw yi nga xam ne dafa xew si jamono. Moo tax daanaka góor ñi daal seen mbir moom neex naa defar. Waaw, vraiment.
Waa, baax na. Aca mu ngi noonu, moom góor ñi daal la faral. Ba tax na bu ngeen bëggee dem ca bés ba, ñëw leen fii si Touba Textile. Macha Allah, Touba Xéewal Textile am na ay tissus yu bakkane yu baax, mu jox leen ci ngeen sañse, daal di def délégation jubali grand bal, incha Allah. Kon def leen rendez-vous, jox leen rendez-vous à très bientôt, incha Allah, feneen fu ñu war a demaat.
Macha Allah.
Su ko jëree dem ba Saalum góor gi soose xalamal laay. Mbëggeel wuy man nag mbëggeel.
Ku bëgg xaar dem ba déwén, incha Allah.
Waaw, ku xaar xaar ba déwén.
Mu ngi noonu.
Parce que grand bal moom dinaa Cheikh Baye ne ko na wut écran ci biti, tegal ko, parce que am na ñoo xam ne duñ dugg. Incha Allah bi am na ñoo xam ne duñ dugg. Loolu moom je wax naa ko, dinaa ko nañu wut benn écran ñu teg ko ci biti. Parce que foofu noonu moom leer na ma laaj na ma doom lay doon. Aussi may sant sama xarit muy Sifa. Daa nekk sama rak, nekk sama deret, xam nga. Ñëpp xam ko Kaolack tamit ak talaam ak passeefam ak bëgg tamit ñi nga xamante ni mooy jeunesse Kaolack. Sifa nit ku baax la, moo tax tamit moom tamit bis bi, xam nga, yemalewu kook dara. Ku xam Sifa xam na ne bis bi bisu fonk la. Grand bal daal ku ne xam na ne Cheikh Baye moo ko moom. Waaw, Kaolack tamit ñoo ko moom. Képp ku ko jël ku nekk tamit ci ñun nga ko jëlee. Waaw, parce que man Cheikh Baye daanaka sama nit la, sama lépp la.
D'accord.
Ok.
Merci, mu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Ah, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, moom Les Vita VIP. Nee na ngeen xaar ko ndax table yëpp day da koy jënd. Kon ku yéex daal di ñàkk.
Dama koy fay. Dama koy fay, ok.
Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon.
Ok, merci.
Ak feneen foo xamante ne fa lañ war a mën a daje ak yéen. Ak waa Kaolack 221, merci.
Noonu la demee. Ok.
Su ko jëree dem ba Saalum góor gi soose xalamal laay. Mbëggeel wuy man nag mbëggeel. Chifaak mbëggeel dafa bari doole jigéen.
Mbokk internetu Kaolack 221, comme ni ñu ko defee sànq rek, moom la ñuy continuer, ñëw nag fii nga xamante ne mooy boutique yu Sakho VIP sañse, macha Allah. Ñu daal di koy nuyu, jox ko mu nuyu mbokk internetu Kaolack 221, après ñu soobu si waxtaan bi. Sakho, nuyu nañ la.
Oui, ñu ngi leen di fay, di nuyu Kaolack 221 te di leen wax ne ca kaw ca kanam, incha Allah, avancé ca kanam la.
Merci, merci beaucoup. Sakho nag moom partenaire la si li nga xamante ne mooy grand bal du Sine Saloum bi ñuy waajal fële ca chambre de commerce. Moom mu bokk si partenaire yi. Ñu laaj ko moom ana naka lay waajalee bis bi nag.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, ndax xam nga rek ku xewle moom bu wootee sax, bu wootewul sax nit ñi dañ koy wuyu si, waxuma la ak bu wootee nag. Muy xale bu am jom, xale bu gëm boppam, xam tamit lu mu bëgg quoi. Man comme chaque jour lu ma koy wax rek, dama koy gën di ñaax chaque jour na ko man newul ne damay participer ci sa kii staff. Déedéet, man maa ngi ci digg staff bi, ndax man damay xuloo ndax moom, damay werante ndax moom, chaque jour ma jël défense am ci lu mënti doon. Pour ma gën la ko firndeel rek, sànq nii lañ jógee deuxième. Wallaay lazim, wallaay, te ñu ngi koy waaj bu baax te bëgg na Kaolack bi yëpp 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 ñu waaj ko jàppale doomu Kaolack.
Ndax jàppale wuñ Sifa de, doomu Kaolack la ñuy jàppale. Ñu jàppale ko bu baax a baax.
Mu mel ni wax na lépp, macha Allah. Ñu gëm suñu bopp. Lii nag dañ ko def 100% Kaolack, ndax nee nañ Bercy wala Grand Bal bi Sine Saloum lañ woote. Kon képp koo xamante ne Saloum Saloum nga rek, war nga see gis sa bopp. Mais Sakho, ana naka ngay préparé li nga xam ne mooy ñëw bi nag? Naka nga koy préparé? Ñaata tey jii talon nga fas yéene jënd pour nag say xarit, say am di jàmm, pour ñu accompagner la si jour boobu, ndax partenaire nga te bés bi du bés bu ndaw?
Non, ñun comme niñ ko daan defee rek, ñun yàgg nañ ci bisu Sifa. Du c'est pas la première fois ñu doog cee participer. Ñun yàgg nañ cee participer. Fu muy tëgg dañuy dem. Bu demoon ba Kuyang sax, gannaaw géej sax, bu ñu fa wooyee, bu làmp amul sax, dañuy xuus jàll, dañuy ñëw. Ñun moom lañ bëgg.
Macha Allah, ah merci beaucoup. Mu nekkoon kii di Sakho VIP Sañse, di jaay ay ensemble yu amul fenn. Ñëw leen wuy si ko, waaye ñëw leen wuy si ki nga xamante ne mooy doomu Kaolack di Chifa, waaye wuy si leen ki nga xam ne muy Cheikh Baye Ndiaye, organiser lu rëy li ànd seeg waa groupe Mbossé Events Pro. Kon bala 25 incha Allah, bu leen ko tardé.
Su ko jëree Demba Saalum góor gi soose xalamal laay.